Fi mu toog ci siège bi ñu ngi koy invité, boo gisee yére yi mu ngi gawoo gaw. Gis nga Bougazelli, bis buñ jugee ci yow nga xam ne doo sarub ndeyam yow. Troisième mandat bu ko Macky Sall di déclarer candidat am, yow doo ko tal. Ay jamono songoon nga fi Ousmane Sonko, quelque temps rek nga changé sa tur wi, bëgg-bëgg xaalis, ñu jàpp la ci ay faux billets, ay milliards. Ousmane Sonko moomu nga doon attaqué, sunu kaw gi nga bëgg a dal ñun day sunu kaw, li lay dal moo gën a metti. Réewum Sénégal, troisième mandat ci président de la République dañ ko fiy tere, jeex na. Lum leen jaral nag jaral nanu ko, lu ngeen pare pare nan lu ko ëpp ba toog. Di leen wax ne nag fàtte dafay xajul. Xaar leen tuuti. Yéen a ngi seetaan vidéo yi mars la. Vidéo yi nii mars la. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne mu nga ci sa téléphone, mu ngi ci sa miir Facebook, partagé woon nga ko, na nga ko tóllanti, na nga ko partagé waat, ñu rappelé waat gars yi le 8 mars bi passé. Bu ngeen ñàkkee jom bay fàtte, fàtte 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 xaju fi, fàtte dafee xajul. Lii nii, lii bu ngeen ko fàttee di ngeen a ñàkk jom. Sama gars yi, partagé leen vidéo bi mu yaatu. Gis ngeen yii bu ngeen ko fàttee amu leen jom. Partagé leen ma vidéo bi mu yaatu, live bi na yaatu. Lii bu ngeen ko fàttee rek yéen amuleen jom. Askanu Sénégal dañoo sonn ci doxalin bii ngeen xam ni moom ngeen téye réew mi depuis 1960. Li ngeen ñuy gëmloo ni réew mi am na indépendance, mënuñoo am ay jàng yu baax. Ba léegi éducation bu baax mënuñu koo am. Ndox maa ngi nii ci réew mi fees fi dell. Ngeen nekk ci réew mi, affaire de passeport yi yépp ngeen toppee nit ñi. Tey bu fekkoon biñ leen fi tegee ba tey teg ngeen réew mi ci yoon. Ñaari député APR yooyu ñu jàpp ci affaire de passeport, ñu ni 2012. Kon yéen, ça veut dire Macky Sall bi mu fi toogee 2012 ba léegi, yéen a ngi ci affaire visa yooyu di ko lijjanti ak passeport diplomate yooyu ci sunu tur ñun sénégalais yi. Ñooñu li ñu def moo gën a salte li kilifa def. Te kilifa lii ngeen ko dugal pièce la boo xam ni da ngeen koo monter. Mais li ñuy faral di wax souvent, combat bi dafa nekk combat boo xam ne du combat caaxaan, dafa nekk combat boo xam ne du combat tappale wala propagande. Boo ci dee def di naxe rek, ay jafe-jafe mën na la cee fekk. Kon ñoom kilifa it ñëw leen ñu wax leen dëgg, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk combat bi. Donte benn fan sax tey jariñ nañ ñu ko ñun ñu nekk ci diaspora bi, jariñ ko ñu nekk Sénégal. Mais combat bi dafa nekk combat boo xam ne wurul nekk combat boo xam ne maanaam dangay yuuxu askan wi topp sa ginnaaw, jàpp ne porteur de voix bu baax nga, bu bien nga, wëlbatiku ci jaay intérêt askan wi ci suuf. Loolu dafa nekk loo xam ne tey jii dafa war a dakk. Xaj na Yàlla bëgg a defar ak bëgg a defar sunu entourage bi, sunu combat bi moo taxit yu baree bari di teel a feeñ. Ku ci mën a raxasu nga raxasu, parce que tamit gis ngeen tuub tuub bañ cee dellu aayul. Yàlla sunu borom sax laa wax di ko tooñ di tuub tey bañ a dellu ci yenn tooñ yi sax da koo bëgg. Kon bu ngeen nekkee ci combat bi dem ba nekk ci yenn njuum te raxasu ci ba set, ñëw leeral ñu bañ ñoo fen tamit wax ñu dëgg, day am solo. Kon loolu yéen a ko moom, parce que politiciens yi baaxuñu, ñoom nangu nan ko. Ndegam bon nan, mën nañoo fen, mën nañoo sàcc, mën nañoo tëg dil ba askan wépp ñu xam ko, ñoom ñu xam ko. Kon tamit ñun li ñu war a def mooy jël suñuy responsabilité, xam lan mooy suñu taxawaay, ñu taxaw jàkkaarloog ñoom, fas yéene leen fee jële. Loolu mooy wareef, mooy fulla, mooy fayda. Pas bañ a nekk ci télé yi, bañ a nekk ci yenn plateau yi, yenn rajo yi, xam nga ñu ñëw di yuuxoo yuuxu, ñu naan diw dafa contre état bi, diw dafa contre maire bi, diw nii. Ndekete yow li ngay wax yépp sa intérêt yi bopp moo tax nga koy wax. Loolu kuy voté woo activiste, Ñu lay ràññatle ci wàllum activiste, loolu danga koo war a moytu. Loolu mooy dëgg. Ñëw leen ñu waxante dëgg. Ñunu neen la. Nan bàyyi jël combat yi nga xam ne ñu ngi koy jaay. Nan ko bàyyi. Parce que ay jamono Yàlla moo bëgg lii pour lépp teel a leer, parce que dañoo jëm ci ay combat ci kanam. Combat yu am solo yoo xam ne dañ koo war a mën a mane ci terrain bi ak ci réseaux sociaux yi. Kon loola balaa ñu saa àgg, kenn ku ci nekk ñu xam yow yaay kan, ñu xool ñi nga xam ne tey jii nii maanaam ñooy leader yi nga xam ne bis bu population bi génnee duñ trompé wu. Ñun loolu lañ bëgg ci kenn ku ci koo xam ne tey yaa ngi woote woo leader ci Sénégal, moo xam ci gox yi ak fépp mouvement yi nga bokk, ñu bañ di nax askan wi. Parce que ñoom Bougazelli yi dañuy naxe, naxe yooyu nag ñuy naxe, ñun buñ ko nax suñu bopp. Xam ngeen ni Bougazelli bu toogee naan ay candidat Macky Sall 2000 yooyu noonu, ñun buñ ci sax attardé wu. Mais liñ ko war a xamal mooy ab sàcc waratul sàcc ci réew mi ba tax ripp wëlbatiku ñëw di joxe ay leçon de morale. Ñun loolu ñoo ko war a bañ. Nan concentré wu ci élection locale yi ngeen xam ne mu ngi ñëw, ngeen xam ni askan wi dem nañ bindu ji, ñu ngi defar fichier bi, ñu ngi def lu nekk, mais Macky Sall fës yéenewul ay élection am. Loolu na ko askan wi bàyyi xel, li ci kanam rawuti bët. Fës yéenewul ay élection am 2022, mais 2022 googu ay combat yu mag a mag a mag a mag a mag a mag moo ngi ci. Nan góorgóorlu ñun sénégalais yi, 2022 ci la ñuy xam Macky Sall day continuer toog ci réew mi wala ñun dañuy tàqalikook ñi niy noot depuis 1960 ba léegi. Élection locale yi, coono biñ ci daj, coono bi ci askan wi daj ci terrain bi, yor seeni vidéo di wane sàcc yi di def lu ne, Macky Sall boo teree am élection locale yi 2024 doo ko fekkee. Sa mandat bi nag boo ko bëggee àggale, donte nekkoo président boo xam ne dangaa légitime, nanga ko teg ci yoon ci li la fi dese, nga continuer respecter sénégalais yi, jox leen seen wàccuwaay. Lu ko may dañuy toj sa cottu ndey yàgg ñi nga àndal ak ñi fi nekk tey jii di la gëmloo naan nga mën ngaa jiite Sénégal te nekk ay sàcc ak sa procureur bi nga xam ne nekkewu fi lu dul toog di xoxotal nit ñi, muy Bassirou Gueye ak nelam bu toj cottu ndeyam bii. Tekki woo lëfal ndeyam, doo cottu ndeyam, dinañ toj sa cottu ndey, na leer ci yow. Yow Bassirou Gueye, tekki woo cottu ndeyam. Parce que Macky Sall am na yenn fit yoo xam ne bu demee ba am ko ci réew mi, yow procureur bi am na sale boulot boo ci joué. Cuuj boobu nekk ministre de l'intérieur moom waxumay waxam, Antoine ku téegal ndeyam la, ku téegal ndeyam la. Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon ak wax ju bon juñ ko ba mën a wax tey jii nii, maanaam donte doomu xaraam la, bokk na ci 52 milliards yi ñu dugal ci carte d'identité yi. Ba tey maa ngi toog fii awma carte d'identité, mais dinaa toj seen cottu ndey ba ngeen nekk nit. Parce que ci réew mi laa bokk, man ak samay moroom ak samay nawle. Te mënu leen a jël alalu réew mi ni ci carte d'identité yi ngeen ko dugal 52 milliards, ba tey jii awma sama carte d'identité. Jële ngeen fi Aly Ngouille Ndiaye, ana cuuj bi nekk ministre de l'intérieur? Du ngeen lijjanti carte d'identité yi. Affaire passeport yi ngeen doon wax naan léegi da ngeen koy yokk ay 10 ans 15 ans yu kenn xamul, du ngeen ci wax. Ah, ngeen nekk ci réew mi di sàcc alalu réew mi, kenn du ko wax. Ah, boo ko waxee ñu naan kii kilifa la, kii nangam sangam. Yow procureur Bassirou Gueye, yow kilifa nga ci bopp réew mi, mais lan moo la def kilifa? Macky Sall kilifa nga ci bopp réew mi, lan moo la def kilifa? Ah, bàyyi leen seen slogan yi ngeen yor. Mënu leen a nekk kilifa ba nekk kilifa ci sunu kaw, parce que liñ bëgg ngeen war a appliquer, loolu ngeen war a doxal ci réew mi. Mais ñun Sénégal ñoo nekk ay nit yoo xam ni jël nit fal ko, ah, sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa ñetti dërëm, yow ak say jabar, say doom, say mbokk, yooyu yëpp TVA yooyu yëpp ñu koy dajaleeg impôts yi ak fiscal yeeg yooyu yëpp di leen ci fay, war cee defar réew mi. Ngeen jënd ci oto, tabax ci ay kër, ba pare bëgg a toog suñu bopp yi, bëgg ñoo saw. Nanu xam li nu war jàkkaarloog ñuy téegal seen ndey bu baax. Moomuñu réew mi, moomu leen réew mi. Te élection locale yi nan ci xar sunu tànk tubéy, day am ci nii wala mu am ci daan. Te bis bu amee askan wi xam ngeen ñi ngeen xam ne tey jii ñoo ñëw pour dëgg dagg jéng yi nga xam ne ñoo ñu tënk. Maa ngi dégg nag Mamadou Diagne Fada ku toj cottu ndeyam kooku. Yow Mamadou Diagne Fada, Yewwi Askan Wi, coalition boobu loo ciy wax? Yow nga xam ne ab sàcc nga boo xam ne sa mbokk yi nekk Daaru Musti ñépp ko xam. Mamadou Diagne Fada bi muy door a ñëw ci nguurug Abdoulaye Wade, taf taf am ay marché, tabax kër, Bi kër gi noppee mu dem daaru jëli yaay ji, billaahi wal kitaabi, man duma waxe sama nofsu. Bi mu jëlee yaay ji daaru indi ko ci biir kër gi, yaay ji dafa aj da ko ni dan lay tëj, danga koo sàcc, amoo lii, parce que sa yaay la jur, xam na sa capacité. Bi mu tabaxee kër Dakar jëli yaay ji indi ko, yaay ji daa yenu loxo yi ni ko dañ ñuy tëj, nan dem daaru, dañ ñuy tëj, yenu loxo yi. Parce que diggante bi nga fi faloo waroo fee mën a tabax kër yooyu, waroo fee mën a yor oto yooyu. Il faut que ngeen bàyyi seen caaxaan yi, seen sàcc gi ngeen nekkee ci réew yi, ngeen ba ko di sàcc alalu réew mi, di jël seen doom yi di leen yóbbu Europe ñuy jàngi. Ñun suñu doom yi nekk ci abri provisoire yi pour lan? Buñ jógee di ko wax ngeen naan ñi nekk ci réseaux sociaux yi dañuy saaga rek, mais léegi abri provisoire yi ma fi tudd du ngeen ci wax. Dem beeg dikk bi ci réew mi tàggatémbe du ngeen ci wax. Environnement bi, dëkk bu salte bi du ngeen ci wax. Nit ñi di paccax paccaxi ci ndox mi du ngeen ci wax. Loolu laa tudd ba pare taal grenade ci seen digg lëfal ndey. Bu leen ñu fontoo, tooguñu fii rek di leen saaga. Am na lu ñuy revendiquer ba pare boole ko toj seen cotte ndey, parce que ay ata ngi ñu toog fii di ko revendiquer, mënu leen a fexe ba indil ñu ci solution lu dul taxaw di ñu jiiñ ay terroriste, ay force occulte, di ñu jiiñ yoo xam ne yéen ay terroriste yi, yéen ay force occulte yi, yéen ay sàcc yi, yéen ay nit ñi nga xam ne éduqué wuñ leen, amu leen benn éducation, ay doomu xaraam ñoo leen jur, tekkiwu leen cottu ndeyam. Bu ngeen jugee di yàq réew mi, di pasar pasaree alalu réew mi, di ko caxat caxatee, kuma mu am ndey, kuma mu amul ndey, di jël alal ji di ko séddoog ay sëriñ.